Monsieur le ministre, jàpp naa gis-gis bi ngeen am ci wàllu tabax ay université, gis naa ne gis-gis bu gàtt la. Gis-gis bu gàtt la moo waral mënu leen a gis Tambacounda, Sénégal oriental, ndax dama jàpp ne dëkk, maanaam région boo xam ne bokk na ci région yu njëkk yi, juróomeelu région yi nga xam ne moom lañ njëkk a dagg ci Sénégal, ak fi nga xamante ne fi la féete ni mu sore, jàpp naa ñooñu jaadu woon na su fekkoon ne am ngeen gis-gis bu sori ci wàllu tabax université, bala ngeen a def fenn ngeen def foofa, bala ngeen di def ay Amadou Mahtar Mbow bi Diamniadio ngeen yóbbu ko foofa. Waaye gis-gis bi moo gàtt, moo tax gisu leen loolu. Gis-gis bu gàtt boobu it moo ñu indil tey jafe-jafe yi nga xamante ne suñu université yi ñu ngi koy dund ci wàllu tabax mi. Ndax boo jëlee université bu mel ni Amadou Mahtar Mbow, bi ngeen koy joxe marché bi pour ñu tabax ko, ku ngeen ko jox? Benn maire boo xamante ne ba ngeen ko koy jox, politique rek moo taxoon ngeen jox ko, pour bëggoon mu gañee leen benn dëkk bu mag ci Sénégal. Bi ngeen ko joxee itam, fu ngeen mujjee tey? Liggéey ba tey ma nga taxaw, mënul fexe ba dem fenn. Lan moo ko waral? Gis-gis bu gàtt. Gis-gis bu gàtt boobu nag moom nga doon, ndax bi nga ñëwee tey jël ministère bi, ay jafe-jafe rek ngay dund, parce que bi ñuy joxe bu njëkk liggéey tegewul woon ci yoon, tegewul woon ci dëgg, ci politique rek lañ ko jaarale woon. Boo jëlee université El Hadji Ibrahima Niass, bi ñu koy joxe, kin ko njëkk a jox, ma xam ko lool, ab bëkk néeg lañ ko jox, benn bëkk néegu kilifa gu mag a mag boo xamante ne xam naa ko. Biñ ko joxee, mu dem wuti partenaire, wut wut wut, tardeel université ba mu neex ko, mu ñëw, ñu nanguwaat ko, joxaat ko benn xaritu Marème Faye encore at. Kooko dem dem, mënul dem, ñu joxaat ko keneen, kooko moo fa nekk di kot kotine. Tey jii boo xoolee tey région yëpp, Saint-Louis am na, Diourbel am na, Thiès am na, Kaolack am na, mais jaadu na tey Tambacounda ni mu soree ñu tabaxal leen université, parce que loolu def ko dafa nekk lu jaadu, dafa nekk loo xam ne ñun Sénégal yëpp, képp kuy nitu dëgg laa wax, war nga jóg plaider pour que Tambacounda ñu tabax fa ab université. Ndax boo xoolee ñoom, même pas ino do, maanaam ab ENO dong amuñ ko, ESEP amuñ ko. Vraiment loolu injustice la, te loolu baaxul ci am réew. Ndax boo xoolee, wax ngeen ni ci biir budget bi ne programmé wu leen fa université, yéen nekkagul sax seen xalaat. Man loolu dana ma jaaxal trop, ndax dama jàpp ne tey ci wàllu université nit wurutu cee xalaat ci Sénégal ci xalaatu Tambacounda. Loolu nag day wane ne ba léegi seenu tële ak gis-gis bu gàtt bi rek moo indi loolu, ndax université yi ngeen commencé woon ba léegi mënu la àgg. Xam naa nag war ngeen a jël kon royuwaay ci mouridisme, ndax jàpp naa lu matagul 200, suñu université 37 milliards la. Ñëpp gis nañu ne bâtiment yi pare na ba ñu ngi koy peinture ba war nañ koo tàmbali. Kon loolu rek day wane ne war ngeen a xalaataat kon jël li nga xamante ne moom la fi Cheikh Ahmadou Bamba indi woon, ngeen jéem a jaar ci yoon boobu nga pour que ngeen seen liggéey mën a dox. Ndax gis nañ ni seen programme bi, xaw ma nu ngeen ko tuddeeti, seen programme boobu nga xam ne moom ngeen di tudd rek di ko tudd, gis nañ ne programme boobu doxul. Su ngeen bëggee dox daal, jël leen li nga xamante ne moom la Cheikhul Khadim indi woon, ngeen dox ci. Bu boobaa da ngeen mën a réussir, parce que gis nañ ne doxu leen dara.